مرحبا بشيخ تجاني أمينا لقدومي لكون فيه شفاء.
17 ci weeru safar mooy tombeeg laylatul katmiya ci atum ren jii. Rajo Alfayda 90.1 fas yéene ànd ak yéen tay ci altine ji 28 ci weeru juillet 2025 ba bésu katmiya ba ngir amal leen xibaaru laylatul katmiya. Auditeurs yi, ahlan bikum.
عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Auditeur u rajo Alfayda, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci xibaar yi ñu jagleel laylatul katmiya. Tey di bés bu njëkk, ñu fas yéene samp ab laaj: lan mooy laylatul katmiya, wala bokk maqaama katmiya googu, kañ la ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif jot? Laaj bi ni mel, boroom xam-xam bi ñuy wax Oustaz El Hadji Thiam, ñu gën koo xam ci Moustapha Guèye numéro 2, moo andi ay tontu ci laaj bi ni mel. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Alfayda.
Jaas na ñu jéem a xam maqaama xatmiya woowu, ana kañ la ko Seydi Cheikh Ahmad Tidiane yi jot. Maqaama la boo xam ne dafa am maqaama wu ko jiitu, muy maqaama al xatmiya, moo jiitu maqaama woowule, muy maqaama moo ko jiitu. Kon su ko defee muy maqaama katmiya, xatmiya mu ngi ko jot ci amu Rachid. Amu Rachid bi ñu ko waxee mooy atum njub. Rachid mooy atum njub mi. Boo ko déchiffré mu ngi lay jox 1214 ci hijriya. Waaye ñooñu saalum saalum yu bari xamuñ taarix hijriya. Kon ci atum miladiya mu ngi ko jot moom Seydi Cheikh Ahmad Tidiane 15 juin 1799 la jot maqaama al xatmiya woowule. Ama maqaama al katmiya muy laylal katmiya bu ñu war a jublu incha allahu, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi ko jot ci weeru safar, weeru safar ci 18 muy 18 safar amu Rachid, même at ci la jot ñaari maqaama yooyu le muy 1214. Wante ci miladiya mu ngi tolloog 21 juillet. Tey ñu introsé ñuy war a waxtaan ci xatmiya wala katmiya woowule, mu nga jot 21 juillet 1799. Diggante ñaari maqaama yi 36 jours moo ci dox. Fi mu jotee maqaama xatmiya ak maqaamatul katmiya, 36 fan fan moo dox ci diggante ñaari maqaama yooyu le. Loolu moo taxoon sëriñ bi Mawlana Cheikh Hadji Ibrahim daan ko tagg ne wa huwa al maktumul jalali anil aqtaabi laysa yadri wa huwa al alimu. Wa huwa Cheikh Tidiane daal al maktum, moom mooy ki ñu nëbb ci maqaamal katmiya, maqaama wi nga xam ne al jalal maqaama wu màgg la, anil aqtaab walis qutbi yëpp ñuy laysu déet yadri ñuy xam woowule maqaama, woowu moom al alim moom rek mooy ki xam maqaama woowule ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye damay am sharaf nag léeg-léeg damay def tafaawul, ndaxte ki may introsé muy Cheikh Tidiane Diagne, dama koy wax ne laa xarwa ñu ngi waxtaanee Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mii borom maqaamal xatmiya. Du ñàkk tamit léeg-léeg ma bandaañu sama xel mi fàttali ko thumma nuudi min hadratil qudsi ya Ahmadu faxruj yafuz min kal anim. Mën a laa xar wanat dara du kéemtaan, lépp rek dañ koy delloo dem. Bu ñuy waxtaanee Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane di ma introsé ci Cheikh Tidiane, man a kon nag loolu mooy nuurun ala nuur, leer ci kaw leer.
Waaye nag buñ ne laylatul katmiya ci Sénégal, xel nag fay daj Medina Baye, rawatina kër Thierno Hassan Deme bi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk a màggal laylatul katmiya fii ci biir réewum Sénégal. Ki wax kàddu yi ni mel nag du kenn ku may Oustaz Alxaaji Cissé, kenn ci taalibe yi, ci jokkoom ak Serigne Gueye.
Laylatul katmiya bi nga xamante ne ñu ngi koy taxawal ci buntu kër Maolana Si Assane Deme ibnu Muhammadul Fuuti radiyallahu anhu. Ci liñ jàpp ci histoire ak ci taarix, moom moo ko njëkk a sos fii ci Sénégal, gannaaw bi mu ci amee ndigal ci suñu kilifa di kilifaam Mawlana Cheikh Islam Alhaaj Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mu sos ko fii ci Kaolack. Daan ko njëkk a defee fële ñu naan Lambi Tukulóor, mooy yoonu Gosaas bi fële ca ñaari jàkkay Tukulóor yi. Ba yàgg nag mu yaatu ba yaatu, ñu indi ko fii ci buntu këram. Suñu waxee nag laylatul katmiya, xel yépp day daj Seydi Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, ndax moom mooy borom guddi gi, moom mooy ki nga xamante ne moo waral ñu taxawal laylatul katmiya. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nag radiyallahu anhu moom moo taxawal tarixa tijaaniya bi nga xamante ne li ëpp ci mbooloo yi fii ci Sénégal dañoo askanoo ci moom. Mu nekk wàlliyu boo xamante ne wàlliyu bu mat la, kenn nat tabliwut ak wilaayam gu mat, ndax moom moo ko yaxal boppam. Moo ne kuntu waliyan aarifan bi wilaayati wa aadamu baynal maayi wa tiini laa aadama wala xawaa wala jannata wala arsha wala kursiya wala naara wala wala wala. Mu ne man Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nekk naa waliyu bu mat boo xamante ne sama wilaaya mat na, te booba aadama amut, xawaa amut, aljanna amut, sawara amut, aras amut, kursi yu amut, dara dara amut. Ko kon wilaayam lu La ci mbindam moom. Te loolu nag day tegtale ne kon bépp maqaama buñ ko waxal wala bépp maqaama buñ ko cappal xelloo na ko.
Ku ne laylatul katmiya faaw nga wax Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif, waaye ku wax cheikh bi faaw nga wax tariqa bi nga xamante ne moom la fi andi, muy ab tariqa tijaniya. Lan mooy tariqa tijaniya ak la mu làmboo ci ay awraat ak yeneen yi ni mel? Dañ ciy teewlu beneen borom xam-xam di Oustaz Ndiaga Ndiaye ci jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Tariixa boo xamante ne bii dafa am fiq, sooy werdoo boo yokkee, booy wasifa wala xadara boola boo wàññee nangam nga koy jange, boo ko jaxasee jange ko nangam, soo ko jettee jange ko nangam. Loolu tariixa sunniya la. Tariixa boo xamante ne bii wéetal Yàlla jaar ci ay métit ak i coono ba am ko, dëgg-dëgg ku ca jaar loo ca amee war nga ko gërëme Yàlla. Te Baye Cheikh rahimahullah wa xafaral jami bi mu nekkee Faas ak la fa xew te dëkku fa ndax juddoowu fa, ma nga dëkk ca Algérie ca Ayn Madi, jóge fa ñëw Maroc, gox bu mu tudd Dardas, quartier ba tudd Faas, këram ci bopp moo tudd Bulayda. Bulayda mooy kër Baye Cheikh. Maam Khalifa Niass rahimahullah wooy na ko ay max nan bi Bulayda, wax ci lu yéeme tabarakallahu. Nekk Bulayda, waaye li gën a yéeme mooy dëkk boo xam ne gan nga fa, juddoo woo fa, màgge woo fa, yaroo woo fa, takk fa, tekki fa, ba boo doon dem doo attan say bagage. Loolu teranga la. Andi fa xam-xam boo xam ne yéem na mboolem ku fa amoon xam-xam ci fiqul islaami yi, ci naxwu, ci balaaxa, ci badi, ci maani, ci siira, ci nangam. Loolu lu yéeme la. Waaye li ma gën a yéem mooy ibaada gi, di jaamu Yàlla ci abi samxuwun ba mu jaral ko mu jël buum yeew ci baatam, yeew ko ci puju néeg bi, ndax xam na ne ala kulli xaal lu mën a xew nit dong la. Nit day gëmment, day nelaw, day xiif, day mar, day lekk. Su gëmmentoo, su buum gi dangee ci baat bi rek mu jaayu daal di yeew kon ne war jaamu Yàlla. Foofu la ko njol Makka feeñoo alayhi salaatu wasalaam, jox ko tarixa tijaaniya ci joxin wu sell, te mooy jox ko astaghfirullah 100, salatal fatihi 100, mu jeex. Dem ba beneen jamono toogaat 4 at mu soog a ñëw mottali ko laa ilaha illallah, abdul ma xultu ana wa nabiyun min qabli laa ilaha illallah. Moo tax Baye Cheikh laata muy tarixa bi mat mës ta jox kenn tarixa bi, boppam rek. Kere bi ko yonent bi mottali sallallahu alayhi wasallam la ko ne may naa la ndigal nga jox koo xam ne bëgg na, te it nga gaaral ko sàrt yi bam nangu.
Xibaar yi ñu jagle woon laylatul katmiya yi jeex na tàkk ci rajo Alfayda. Auditeurs yi ñu ngi leen di gërëm ci teewlu bi, di leen dig daje ci yeneen xibaaru yi ñu jagle laylatul katmiya inchaa allahu. Xanaa rek balaa booba fañ leen di ñaanal fii amaanillaahi.
مرحبا بشيخ تجاني أمنا لقدوم لكل في إجباء.